Mais bu problème amee, man Papa Ngagne, ci ñuy jëkk a woo Macky Sall wax ko ni ko ndax yëg nga lii, ci laa bokk, ci lañ bokk. Te ba ma ko waxee, dafa mel dafa il est tombé de sa chaise. Ba ma ko ne président, ndax yëg nga nangam, leneen, beneen dossier la xalaatoon. Xam nga lu ma tontu? Franchement, je me fais violence pour wax ko, parce que aussi léeg-léeg boo tolloo benn situation, il faut que gindi askan wi. Lu bari wax nañ ko fi, mais ba ma ko waxee loolu, mbetteel la ci moom. Leneen la xalaatoon ni beneen dossier la xalaatoon. Mu ne non, mais waxoon naa nañu bàyyi yooyu bu ñu indil coow. Ma ne ko déet président, leneen moo xew. Mu ne ma nga ne lan? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ñëwal. Je suis allé tout de suite à son bureau, toog ak moom, wax ko ne ko léegi lii moo xew, léegi lii moo xew. Donc xam nga, toog di wax di accuser yomb na, mais du lépp la ñuy mën di wax.